أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعا. اكتب لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى قطي من الخير وصف القلدا. لي قد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعصما.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international ak Al Khadimiyyah TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi wéeg ñun fii si Kër Massar di bisub sant ak fàttaliku Serigne Sam Mbaye bi nga xamante ne waa daara tarixi ilallaahi taxtaraayiti Xaadimu Rasul ñoo koy amal. Di bis bi nga xamante ne bisub taarix la, moo tax ñu ngi feggoog suñu yaay Soxna Absa Kenn mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu général waañ bi. Yaay ba ginnaaw bi la nuyoo ba nopp, mu mel ni bis bi bañ ko njëkkee def ba tey nii yaa ngi si waañ ñu boon nga fàttali mbokk taalibe bi rek bañ koy tàmbalee def waañ bi nan la tollam ba ni mu màggee tey nii.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Barkeb Serigne Saliou Mbacké, barkeb Serigne Sam, barkeb Maam Cheikh Mbaye. Man damay sant Yàlla bu wér, di julli Yonent bi, di sant Cheikh Amadou Khadim, di sant Serigne Saliou sama Serigne. Waañ yi maa ngi ko njëkkee ci benn kilo ceeb, ci benn kilo ceeb, ci benn marmet. Maa ngi ko njëkk ci benn kilo yàpp. Su ma ñëwee togg ko, su midee fekk kaamir bi jeex, ma yekk ñaari palaat jox ñu doon wàcce kaamir. Li ki des ma sotti ko ci bool ñu añ, man ak Pape Sarr ak waa këram. Ma tegalewaat samay bagage di dem ñibbi. Ma jàppoo ko noonu ba mu yàgg may def 4 kilo ceeb, ba mu yàgg may def 5 kilo ceeb, ba mu yàgg may def 6 kilo ceeb. Sunu borom Yàlla bàyyi ma fi, bàyyi fi Pape Sall ba ñu def 10 kilo ceeb. Léegi nag Yàlla yonent bi ak Serigne Touba mi nu gëm ak Baye Sam, ndax Baye Sam dama ko soppi bis ni ki tey tudde ko huit fee. Ndax li waral Baye Sam doon huit fee, ku doon togg benn kilibar ceeb tey ngay dem bay togg 20 mbana, di rey 300 ginaar, di rey juróom-ñaari nag di ko togg. Kooku Baye Sam rek ko maanaam, kooku mooy huit fee. Boobaak léegi nag maa ngi ànd ak jëwriñ Pape Sall. Ñi nga xam ne bii ñoo sopp sëñ Sam ñoo gën a bari sax ñi yaakaar sëñ Sam, ndax sëñ Sam Mbaye ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg Mbaye Sayar, àddina bi yëpp bëgg Baye Sam. Xale yi ma nekkal ci waañ wi ñu gën maa bëggati seen bopp, duñu xëccoog man ci dara. Taalibey sëriñ Sam yi am jom, am ngor, bëgg sëriñ Sam, nangoo yëkkal seen alal di ko ci def te duñ ko boolee ko wax, muy góor muy jigéen. Man damaa xaw a naxar deret tuuti, waaye xale yi dañ may toléré, xam nañ ne man lii rek laa bëgg, ndax man duma xale. Waaye Papa Sall fecceegu ma wëllëre, su ma feccee woon wëllëre benn bis dootuma gis. Waaye nag maa ngi sant Yàlla, di ko sant, di sant xale yi may àndal de, di sant Serigne Sam. Boo bëggee yokku, bëggal sëñ Sam.
Foofu say laa ñëw yaay ba liggéey bi kon buñ dégg wax ji ba nga koy tàmbalee sew na. Mu dem ba dijji tey, boo gisee tey xale yi ànd ak yow si liggéey bi, lu muy def si yow?
Sama xol bi day sedd ba duma mën a wax. Barke Serigne Touba, damay dem bay jooy ndax dama ci wéetoon trop. Waaye barke Serigne Sam dimbali ba sama njab ñi fi tegee samay sët lañu, ñi fi nekk ñeem maam ak seen yaay samay sët lañu. Dañu maa bëgg ba yebaloñ ma yëf fi màgg, te yëf fi màggagul day commencé de. Billaay barke Xaadimul Mustafa, danañ dem ba yëf yi dana mel ne màggal Touba mbaa mu raw ko, ndax ñi bëgg Serigne Sam ñoo bari, ñu sopp Serigne Sam ñoo bari.
Xale yi may àndal nag ay taalibi Serigne Sam yu gëm, yu bëgg Serigne Sam, yu ko yaakaar. Serigne Sam daal soo bëggee gudd fan gëmal Serigne Sam, soo bëggee bari le gëmal Serigne Sam, soo bëggee am gëmal Serigne Sam. Serigne Sam moo di fee man de ñam naa ko te dootuma ko bàyyi. Jërëjëf Fall, kontaan naa. Ba naga ni déwén ci doole Serigne Touba. Barke maam Cheikh Mbaye, bu naga ni déwénee nga fekk ma fi ma ànd ak sama xale yi. Maa ngi gërëm nag sama benn doom bu ñu wax Papa Ndiaye. Ragaluma ko de, damay wax li ma dund ak moom. Papa Ndiaye buñ ko joxee 100 000 ne ko dugal, mu dugg 2 million. Barke Serigne Bamba. Te Papa Ndiaye xam ne man du ma triste ndax maa ngi sant Ahmadou Borom Barak bi. Tey jii daal suñu añi dafa des ba jaaxal ma. 8 nag la ñu regi ak 300 ginaar dañoo fi mu nekk daal. Sëñ bi damaa kontaan, xamatuma sax lu ma war a wax. Jërëjëf Fall.
Sëñ Sidi, ginnaaw bu la nuyoo ba noppi, yéen waa Daara Alxuraan ngeen am benn jumelage ak wóolare bu yaatu bi nga xam am ngeen ko ak daara ji. Ñu bëggoon ngeen fàttali mbokk taalibe seen taxawaay si bis, ndax sànq day mel ni li mu kaamil gu bari gi participé ngeen si lu yaatu.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baal wax, di sant Yàlla ci daje bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na si borom desal ay at yu bëree bëri. Waa sëñ bi ni nga ko laaj rek, ñun suñu diggante ak waa Tarxiya ila la, Yàlla dafa dogal ñoom ba ñuy sanc seen daayira di ko tàmbali, bu dee jiitu ñoo leen njëkk a juddu. Am nañu suñu membre yoo xamee ne ñoo bokk ci ñoom ci bureau bi. Yàlla dogal na nag booba ba léegi bu ñu ko tàmbalee, lu jëm ci Alxuraan ji dañ koy teg suñu loxo waa daayira Alxuraan. Ñun nag Yàlla dogal na saa su ne bu ñu ñëwee ñooy jiite njàng bi, waaye màgg na ba nga xamante ne ñoom it bu ñu gëstoo gis na suñu ginnaaw. Ndax sëñ Pape Sall mi jëwriñ ji, ñun ak moom ak sëñ Moustapha Diouf ak Ousmane Fall, ñun ak ñoom benn la ñu daal. Wax dëgg Yàlla day mel ni rek mburoog soow benn lañu, boole naa wala boole tuur, tey kenn ku nekk yaa ngi naan li nga war a naan. Kon daal vraiment ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla si borom yàgg ko teewe, ndax ñoo seen ji seen 20 at, ñun ñoo suñu 35 at, ñun waa daayira Alxuraan. Kon ma nañ leen 15 at, waaye ñun loolu xam nañ ko ba jiital ñu, terewul nag ay boroomi xel lañu, ñu organiser bien lañu. Ndax ça ne veut pas dire que yaa ko mag rek yaa ko ëpp xam-xam, ndax ñoom lu ci ëpp seen bis moo jiitu suñu bis. Bu ñu ñëwee seen taxawaay daañu ci gis loo xamante ne ñun dañ ciy royaat dolli ci suñu xam-xam, xool nu mu gën a moderne ba mu gën a mel na war a mel. Kon daal loolu laa ci amoon ci ay kaddu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sëñ maam Cheikh Mbaye mi nelaw barki dem, Yàlla ko Yàlla yërëm, dajale ko sëñ Cheikh Mbaye mu dajale ko Sëriñ Touba, kii ba ki ñëw wuutu ko, Yàlla ko suñu borom jàppale ba mu taxaw taxawaay bu kawe njort, barke Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mal fii mbokk yi ñu ngi fegg ak Serigne Mouhamadou Mourtada Fall mi nga xamante ne lépp luy wàllu xasida moo koy si bis bi, ndax dégg ngeen bis bi ren ni nga ko duttee xasida ak Mafaatihul Bichri, rawatina ñu sas ci ay limu jëysun. Cheikh Mourtada, ginnaaw bu ñu ñëw ba noppi gis nañ soo ba léegi wàllu durus bi, mbokk taalibe bi ku nekk mu ngi fa, mu ngi toog, te day mel ni nag limu Mafaatihul Bichri 313 la wax ci bi lim bi fu mu toll ak tamit durus yi fu mu toll si mbokk taalibe yi.
Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin murtada wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jalni wi jaay zaqabin rida barke Muqaddamatul Xidma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Fall, ñu ngi lay jaar bu baax, di jaar ci yow, di nuyu ñëpp ñi nga àndal rek ci wàllu média bi, di nuyoo ci turu sëñ Pape Sall mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, di nuyu suñu jëwriñ sëñ Aliou Diop Muxaddamatul Xidma, di wax ni bisub sëñ Sam Mbaye bi ñuy fàttaliku sëñ Sam di ko ñaanal, liggéeyu xasida yi dafa bokk ci ponk yi nga xam ne lu mënta ñàkk ci liggéey bi la, ndax bis bisub ñaan la. Mu fexe ba maanaam noonu ko Cheikh Abdoulaye doon waxee, fexe ba jóor bis bi daal ba mu fees dell, ñu jébal ko sëñ Sam Mbaye, jaaral ko ci Seexuna Ahmadul Xadim sunu sang ba sunu yaakaar ja. Liggéey bi nag ñu ngi ko ànd ak mbokk taalibe yu bëri. Sëñ Ablaye Guèye mii Muxaddamatul Xidma mooy suñu jëwriñ ci liggéeyu xasida yi, Sëriñ Moustapha Mbuub ci la bokk, sëriñ Abdou Jox Xumma mi ci la bokk, sëñ Mahamadan Thiam mi ci la bokk, Sëriñ Moustapha Mbuub ci la bokk, sëriñ Abdou Jox Xumma mi ci la bokk, sëñ Mahamadan Thiam mi ci la bokk, ak murid yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp. Liggéey bi nag ren Baye Modou Diop mi nga xam ne mooy mën na ni kilifa ak daayira bi Mag ci daayira bi di sunu baay moo amoon yëg-yëg proposé ko jëwrin ne ko daaw day nuuru daayira ni ngeen ko tudde woon, waaye ren dama bëgg ñu tudde ko Mafaatihul Bichri. Di xasida goo xam ni xasida gu sëñ Sambay bëggoon la. Ci kaset yi sax soppe yi kiy teewlu day dégg fu sëñ Sam di waxee ne xasida ak Mafaatihul Bichri day képp ku ko jàng sa yiw xajul ci diggante asamaan ak suuf. Waaw, loolu lépp nag di firndeel rek maanaam taqoo gi mu taqoo woon ak xasida ak bëgg gi mu ko bëgg. Limu 313 bi nag moom ñëpp xam nañ ni day lim boo xam ni ku ko wax rek sa xel dem ci Badar, ndax jullit ñooñu nga xam ni ñooy murid saadix yu njëkk ya, lim boobu lan tolloon ànd koog Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam di xeexal lislaam. Ci loolu lan sukkandiku maanaam bëgg am lim boobu, te muy lim boo xam ne nag boo xoolee sax incha sunu mbokk Baay Faal yu baax yi nga xam ni ñoom la Sëñ Tuubaa Cheikh Mountakha dénk liggéey bi, ñuy saytu war may Tuubaa, limu 313 lan. Yooyu yëpp doon ay tegtal yoo xam ni maanaam ci loon sukkandiku rek di ñaan ci barkeeb ñooña, barkeeb téere bi, barkeeb ka ko bindoon muy Cheikh Ahmadou Khadim, sunu boroom nangul ñu ko, fulal ñu ko, jàngal ñu ko, defal ñu ko addee yi Cheikh maanaam Sam Mbacké, sëñ Sambay ak doomam ju tedd ji nga xam ne moo fi jóge bu yàggul rek di maam Cheikh Mbaye. Waaw.
Cheikh Moutala, waxtu bi lim yi fu mu toll ne day mel 313 xaw naa takku.
Waaw, maanaam bi sëñ Abdoulaye Guèye mii nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi di wax nan def 313 yi, fekkoon na ñu déy ma ñaari lim yoo xam ne benn bi 114 128 la, benn bi 111. Waaw, te loolu bokkul ak maanaam yeneen lim yi nga xam ne maanaam murid yi ñu ngi ko doon doxal, te bin saytoo 313 yi mat na ba ëpp. Waaw, kon loolu lépp nag ay tawféex la. Tey tawféex tamit da cee amaat, ndax bin tàmbalee 313 yi Moustapha Mbuub bokk ci mbooloo mi, moom booba ma nga Makka di umra ne ca maanaam Makkatul Mukarrama, tàmbali ab Bichri nga xam ne day ànd ak maanaam 313 yi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii ci Sénégal. Loolu tamit doon ay tawféex yoo xam ni maanaam ko xam diggante sëñ bu mag bi ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawatina Mafaatihul Bichri nga xam ni julli gi ci moom tiil xurufa ka jamil salawat ala nabi yaa mujj bi daxwaa, noonu mu ko waxee, nga xam ni day mel ne boo jàngee Mafaatihul Bichri rek lépp luy salaatu rek maanaam mi ngi ci biir, daxuñ na ci biir. Waaw, yooyu yëpp kon alhamdulillahi rabbil alamin, maanaam li ci am solo dëgg-dëgg rek mooy nangu gi. Yàlla na ko suñu borom nangu, def ko dee sëñ Sam. Waaye 313 moom mat na ba teg lu bëri bëri. Laata ñuy tàmbali rek limub 128 ñëw na fi, limub 111 ñëw na fi. Waaw, yoo xam ne maanaam waa daayira bi ñoo ko def di ko gàttandoo liggéey bi. Waaw. D'accord.
أذن ومدفعي هداني الله وضحضح اللعين إلى طوى عمري حبذا المعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.